Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmi ddin. Amma ba'd. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawteefi jëf, di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeeyoo ak jaamu. Di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Di ko ñaanal Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di ko ñaanal moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu borom bi subhaanahu wa taala. Moom Yàlla li mu wax rekk ay dëgg, lépp lu wuuteeg la mu wax ak neen la. Di seede ne yoon yi gën a jub ci yoon yi ak njub gi gën a jub mooy njubug yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon, tegoon fa tànkam, tànnoon ko, loolee rekk di ak njub. Lépp lu wuuteeg ak yoonam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak réer la, ak cànkute la, sawara lay yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Lii di ab jotaay boo xam ne ñoo ngi koy fas ngir leeral ci benn bataaxal boo xam ne mi ngi wax ci attey lii ñuy tuddee mawlid wala mawlud, di feetewoo juddu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gëna siiwee ci ak gàmmu ci wolof. Bataaxal bi benn boroom xam-xam bu mag nekkoon mufti ci Arabi Saoudite ci jamono yele weesu, ñu koy wax Cheikh al Allaama Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala, bindoon ko ngir tontu si ñi nga xam ne ñoo koy yoonal ak daganal lii di gàmmu, ak yenn lënt lënt yi nga xam ne ña koy daganal dañ ciy sukkandiku, mu ñëw di ko tontu benn par benn. Bataaxal boobe moo waral jotaay wii. Kii di Cheikh Mustapha ibni Muhammad Mabram xafidahu llahu taala shara leeral bataaxal googu ci càkkuteefu mbokk yi ci dawra bi nga xam ne taxawaloon nañ ko ren, mu di dawratul imaami Malik ibni Anas as-Salafiya, ci cinquième édition ci ren di atum 1442 ci gàddaay gi, di yemook 2020. Mbokk yi sàkk woon ci moom mu def ay jotaay ci attey gàmmu, mu tànnoon ci bataaxal bi, mu di ay jotaay yu ama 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 am solo yoo xam ne bi idnillahi tabaraka wa taala képp ku ko teewlu du bàyyi benn lënt lënt ci masala mii di gàmm lu dul ne leeral na ko ci ay firnde yu leer naññ ba mel ni jant bi. Kon ba mbokk yi sàkkoo ci moom loolu, moom a Cheikh Mustapha mu tànn bataaxal bi di bataaxalub al imaam Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh rahimahullahu taala, comme niñ ko waxee, nga xam ne tontu na ay lënt lënt yu bari ci masala mi di feetewoo juddug yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom it da ko bindoon ngir tontu ci aw nit ñi sukkandiku ci yenn mbir yi ak lënt lënt yi ngir yoonal mbir moomee. Moom Cheikh Mustapha xafidahu llahu taala Mu daldi wax ni balaa ñuy dugg ci bataaxal bi, dina rafet mu jiital ab laytaay ci ñaari mbir yu ama am solo, laytaayee ko bataaxal bi. Ba sa jiitu mooy leeral diine jii di diine lislaam, mat gi mu mat, ne aw tëralin la, législation la boo xam ne dafa mat sëkk, soxlawul benn yoon ñu ci yokk dara benn yoon. Ñaareelu mbir ma mooy mu wax ci ak tënk mbir mii di gàmm, di bidaa bii, ak cosoom, fan la sosoo ak jan jamono la sosu, lañ ko indi ci lislaam. Ndax nee na ngir jëriñu ci bataaxal bi boroom xam-xam bu mag bi bind, du mat mukk lu dul nit ki bu xamee maanaam bidaa bi fan la sosoo ak nan la sosoo. Bu boobaa boo liiree bataaxal bi danga jariñu bu baax a baax a baax. Kon boo delloo ci laytaay bu jiitu bi, mu ne amul benn wuute bu am ci képp kuy askanoo ci lislaam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy yenente bu mujj, moom la Yàlla subhanahu wa taala tëjee yenente yi, comme ni ko boroom bi tabaraka wa taala waxee: walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin, ca Ahzab, ne Muhammad day du bàyyu kenn, waaye Muhammad li mu doon ca dëgg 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 mooy ndaw Yàlla la, Yàlla subhanahu wa taala moo ko yónni, waaye moom moo ñëw di mottali, di tëj ñi nga xam ne mooy ñi Yàlla subhanahu wa taala daan yónni. Kon ba mu nekkee moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam yenente bu mujj, la shakka ne kon diineem ji soxlawul lenn lu koy mottali balaa mu fi jóge, comme niñ koy leeralee ci kanam ci aaya bi di ñëw. Dafa mat sëkk. Mboolem texte yi ci alquran ak sunna ak texte yi jóge ci as-salaf as-salih dafa ñëw di leeral mbir moomee ca leeralin gu gën a leer, ba borom bi subhanahu wa taala waxee ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina. Keroog ba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ajee ajam ga ci bisub ajjuma, Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci moom aaya bi ne ko: tey jii laa mottali seen diine ji, matal ko sëkk, mottali li nga xam ne mooy xéewal gi Yàlla subhanahu wa taala bëggoon ci lislaam, ci xeet wi, gërëmal leen lii di lislaam mu di seen diine. Kon Yàlla subhanahu wa taala seede ne mat na. Mooma Cheikh Moustapha mu ne kon aaya ji cosaan la, règle la ci buntu bi, ci buntu ne diine lislaam dafa mat sëkk, amul benn manquement, amul lenn lu ci wàññeeku ba muy soxla jamono di ñëw ñuy rafetlu dara wala du ko ci boole, amul. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne dafa wax ni: am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah, ca Shura. Mu ne waaw, ndax ñoom dañoo am ay associé ñoo xam ne dañ leen di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla di tër ñuy tër, Yàlla di rëdd ñuy rëdd, ñooñee di leen rëddal, di leen digal ci diine loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala joxewu ci ndigal. Ndax loola dafa am? Ndax yéen nit ñi dangeen di nangu di booleeg Yàlla subhanahu wa taala keneen mu leen di tëralal ci diine, di leen dicté nde def leen nangam ak nangam ak nangam, te loolu Yàlla subhanahu wa taala diglewu ko, joxewu ci ndigal? Doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi Yàlla subhanahu wa taala yónni. Ndax loola am na? Kon ci ñaari aay yooyu da ngay gis ne kon nee na Loolee la sunna ñëw kadalika di tegtale, di leeral. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam, ci ay waxam ak ay jëfam ak mboolem ay textes yu jóge ci as-salaf, comme ni ñu leen ko waxee léegi, dafa ñëw di dëgëral cosaan boobee di cosaanuk matuk diine, ne diine dafa mat sëkk, soxlawul benn yoon ñu siy dolli lenn. Bokk na rek ci texte yooyee xadiisu Jaabir ibni Abdillah radiyallahu taala anhuma bi nga xam ne al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko ci téereem bu wér ba. Jaabir ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida xataba ixmarrat aynaahu wa ala sawtuhu washtadda gadabuhu xatta kaannahu mundiru jeyshin yaqulu sabbaxakum wa massaakum wa yaqulu bucithtu ana wassaaca ka haatayn. Ba xadis ba jeex. Ci xadis boobee mu wax ca ne amma baad fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al umuuri muxdathatuha. Ba xadis ba jeex. Ci ak tënk, Jaabir ibn Abdillah dafa nettali ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan xutba, ay bëtam dafay xonk cur, muy yëkkati baatam ca kaw, mer lool, ba mel ni ab général buy wax ak ay soldaaram. Na wax ji di dëgëree ngir jottali li nga xam ne mi ngi koy wax ak ñor gim ko ñor. Bokk na ca lam daan wax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xutbaam, gannaaw ba mu waxee amma baad, ne wax ji gën a dëggu ci wax yi mooy waxu Yàlla subhanahu wa taala, waaye yoon wi gën a jub, njub yi gën a jub ci njub yi mooy yoonu njubu yenente bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye la gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos ak di ko beesal. Te yëg leen ne lépp lu ñuy sos loole la ñuy tuddee bidaa, waaye lépp luy bidaa ak réer la. Loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan wax ci xutba, di ko baamtu ngir règle gi mu nekk règle ak sax gi mu war a sax ci dundinu jullit bi. Mu xam ne lu nekk, moo xam wax la wala jëf la, daf ko war a nattee ak règle bii, ndax lii dëppoo na ak waxu Yàlla subhanahu wa taala, waxu Yàlla rek kay dëgg. Ndax lii dëppoo na ak njubu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, njubu yenente bi sallallahu alayhi wasallam gën a jub ci njub yi. Ndax lii nekkul lu ñu sos, lépp lu ñu sos ak réer la, bu dee ak réer la ak càngute la, sawaral lay yóbbu, waliyaadu billah. Mu ne kadalika ñëw na ci as-saxiixayn di téereb al imam al Buxaari ak téereb al imam Muslim ci xadis Aïcha radiyallahu taala anha, mu nettali ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Képp ku sos ci sunu diine jii lu sa bokkul nga indi ko ci, yëgal ne dees la koy delloo. Al imaamu al Buxaari solo ko noonu, al imaam Muslim dal di koy solo ci man amila amalan laysa alayhi amruna, képp ku jëf ab jëf te jëf jooju ba nga koy jëf teguwul ci sunu ndigal, du lu la Yàlla digal, du lu la yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal, sa bakkan daal, sa bëgg-bëgg, sa xel moo la ko jox, nga ne danga koy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, yëgal ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa huwa radd, dees la koy delloo, ndax Yàlla bugg ko, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bugg ko, bal bi daala lu ñu sos la ak réer la, dalay sànk. Kadalika nee na noonu la ñëwee ci xadis al Irbaad ibni Saariya radiyallahu anhu, ci xadis bu siyoom boobu Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam benn bis jublu na ak ñoom, jàkkaarloog ñoom, waar leen waaraate wu jot xol ya, ba ñoom saxaaba yi ñu doon jooy, seen bët ya di sottiku, seen xol ya tiit, ba am ñu naan: waaw, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxam jii dey dafa mel ni kuy tàggatoo. Waaw, loo ñuy dénk, yow ki Yàlla yónni? Mu ne leen: usikum bi taqwallah, li ma leen di dénk mooy ragal Yàlla, wassam'i wa taa, ak dégg ak topp, dégg ak topp, déggal Yàlla subhanahu wa taala, déggal yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen topp sans limite. Lu Yàlla wax, lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, toppa sawar. Kadalika déggal ak topp ñi Yàlla subhanahu wa taala jiital ci yéen, comme na ko Yàlla waxee woon ca Alquran: wa atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Mu ne topp ñi leen jiite, wa in ta'ammara alaykum abdun xabashi, donte ne ka leen jiite ab jaam la, ab jaam, même supposons bu fekkoon sax ka leen jiite ku doyadi la wala ab jaam la bu dëkk Éthiopie wala fu mu mënti dëkk, misaal la, waxin la, dangeen ko war a topp. Mu ne wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira, yëg leen ne képp ku dund ci yéen dina gis ay wuute yu bare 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 bari. Waaye bu boobaa nu ñuy def? Mu ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin. Bu boobaa na ngeen ngoy ci sama yoon, moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam la mu rëddoon di sunnaam, di yoonam, di njubam, na ngeen sa ngoy ak yoon wa xalifaam yu baax ya rëddoon bàyyi fi, Abu Bakrin as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, xalifaam yu baax yooyee lañ fi bàyyi woon, nga xam ne changé wuñu lenn li fi yenente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ak saxaabaam yu baax ya. Yoon wa ñu jaaroon rekk mooy muccal. Foofee rek ngeen mën a jaar, teg fa seen tànk, ngeen mën a mucc. Kon ndax lii ngay def tey, yow jullit, dëppoo na ak la saxaaba yooyu doon def? Ndax saxaaba yooyee dañ daan gàmmul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam? Xoolal, bu fekkee dañ daan gàmmul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane na ko, ndax moo ne nañu roy saxaaba yi, rawatina xalifaam yu baax yooyee, ñu jub lañ di jubalaate. Bu fekkee daanuñu ko def, xamal ne loolu ak réer la, ndax bàyyi nga yoonu saxaaba yi. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na wuute dina am, ku nekk naan lii la, ñii naan gàmmu lii la, ñii naan gàmmu lële la, ñii naan pas-pas bi lii la, ñii naan pas-pas bi lële la. Wuute bi yenente bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na ko ci xeet wi ne dina am, te am na, te dafay gën di yokk, comme ni ko cheikh bi di waxee ci kanam insha allahu taala. Waaye bu boobaa yenente bi sallallahu alayhi wasallam lan la digal jullit bi? Mooy mu ngoy ci njubam moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam di sunnaam, waaye jaar ci yoonu saxaabaam yu baax ya, loolu rek ko mën a muccal. Mu ne yoon woowee, tamassaku biha wa addu alayha bin nawajiz, na ngeen ci ngoy, jàppin ko jàppin wu dëgër, jàpp ko jàppin wu dëgër ba mel ni loo màtt ci say dëgëj. Nit bu màttee dara ci ay dëgëjam, di bëñ ya mujj ci gémmiñ, dafay dëgër, màttin wu dëgër lay nekk, dind ko du yomb. Kon lii waxin la ne sunna ak yoonu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, yow jullit, na nga sa nekk, waaye na nga ko jàppee jàppin wu dëgër, ba lu ne du lu nekk ñëw rek këf la, yóbbu la, wàcc loola sunna, yóbbu la ci bidaa. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam yemul foofu, waaye mu moytuloo xeet wi ne leen: Wa iyaakum wa muxdathaati al umuur, wattu leen, moytu leen yañuy sos ci mbir yi, ci diine, di ko tuddee diine, te dafa juddu gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi indiwu ko woon. Ndax nee na fa inna kulla muxdathatin bidaa, lépp lu ñuy sos rek ci diine te bokk ci woon, loole la ñuy tuddee bidaa. Wa kulla bidaatin dalaala, te lépp luy bidaa ak réer la, comme niñ ko junjee woon sànq. Ba tax na xadis bii nii, comme ni ko cheikh bi waxee, alimaamu Ahmad rahimahullahu taala soloo na ko, ak ñi nga xam ne ñooy asxaabu sunan di Abu Dawud ak Tirmidi ak Ibn Maaja ak Annasaa'i ak ñi nga xam ne ñooy borom masaanid ak maajim. Xadis bu siiw la boo xam ne borom xam-xam yu bare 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 wér nañ ko, xadis bu wér la, amul kenn ku si mës a wax ci di ko ñàkk wéral ci borom xam-xam yi jiitu yi. Xadis bu ñépp d'accord ne wér na, mu di ndénkaane gu màgga màgga màgg bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk xeet wi. Bokk na ci athar yi nga xam ne di waxi boroom xam-xam yi jiitu yi, ci saxaaba yi ak ña topp ci ñoom, ci règle bu mag bi ñu jëlee ci saxaaba yi, moo xam lu ñu tuxal la jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala lu ñu wax la ñoom saxaaba yi. La al imam Ibn Maaja rahimahullahu taala indi ca laytaayu téeréem ba di as sunan, di ab muqaddima bu ama ama am solo ci al ittibaa, di topp gi jullit bi war a topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jaar ci sunnaam. Bokk na lam sa indi ci waxi Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu ba mu waxee ne innama huma ithnatan alkalaamu walhadi, fa axsanu alkalaami kalaamu Allah wa axsanu alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ala wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa inna sharra alumuuri muxdathatuha wa kulla muxdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala. Al-saxaabiyu aljalil di Abdullah ibn Mas'ud dane mbir yi daal ñaar la, wax ak yoon. Imma loo xam ne danga koy wax la wala jëf la, tànn jëf yi, jël benn yoon. Mu ne bu fekkee ci wax yi la, yëgal ne wax yi gën a rafet ci wax yi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala. Waaye bu fekkee aw yoon la wooy tër ak wooy jaar, yëgal ne yoon wi gën ci yoon yi mooy yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Daal di wax la xadis ba waxoon ne yëg leen ne lépp lu ñuy sos ci mbir yi rek moo sa gën a bon ci diine. Lépp luñ say sos, na ngeen moytu yi ñuy sos ci diine, ndax lépp lu ñuy sos lu bon la, bidaa la, te lépp luy bidaa ak réer la, comme ni ko xadis bi jiitu waxee woon. Moom Abdullah ibn Mas'ud ba léegi moom moo daan wax naan ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufiitum. Te daan wax naan leen war rek mooy topp, dee leen topp, yéen xaar leen rek ñu digal leen ngeen def, bu leen sos dara, ndax di tër ak di digle loolu moom doy nañ leen si. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala digle na, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam jottali na, kon mat na sëkk. Yow amatoo maanaam nekk fii di digle aka tere, yow daal topp moo la war, topp moo la war yow jullit. Kadalika noone lañu jëlee ci Abdullah ibni al Abbas, Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma, danaan wax ne ma ataa ala nnaasi aamun illa axdathuu fihi bid'a wa amaatuu fihi sunna xatta taxya albida wa tamuutu sunan, waliyadu billah. Abdullah Ibn Abbas daan wax ne amul wenn at wuy ñëw rek lu lul ne nit ñi dinañ ci xewal ay mbir, xewal ay bidaa, sos ay bidaa. At mu jot rek nit ñi dinañ sos ay bidaa, Di rey ay sunna, di bàyyi ay sunna, di fàtte ay sunna, di ko bàyyi, ba bidaa di dund, di fës, di siiw, di bari, waaye sunna di nëbbu, di dee, nit ñi di ko fàtte, di ko bàyyi, waliyaadu billah. Te noonee mu ko waxee moom Ibn Abbas radiyallahu taala anhu, noonu la amee depuis seeni jamono ñoom saxaaba yi ba sunu jamono jii. At mu jot ak nit ñi lañuy sos ak pas-pas ya ñuy sos, di bàyyi ak bàyyi, di bàyyi yoon wa, di bàyyi yoon wa muy sunna, di xër si bidaa ak sos, ba bidaa di siiw lool, di dema dema dem, comme ni mu ñëwee si beneen athar si Ibn Mas'ud, ba bidaa boobu nit ñi dañuy dem miin ko, di ko def, di ko def, ba bu ko nit deful sax ñu ne ko yow yaa bàyyi sunna. Xale di si màgg, nee na màgget ba di sa bijjaaw, ba buñ ko bàyyee bidaa boobu dafay mujj ne bidaa bi dafa siiw ba nga xam ne tey ki ko dul def kooku moo tumuranke. Nit ñi kay lañuy xam mooy ne wii dañ ko war a def. Buñ ci jëloon exemple tey, gàmmu gi ñuy wax tey ci sunum réew ak ci réew yu bari tey, xale dina ci juddu, màgg ci, gis nit ñi di ko def, ba mu dema dema dem ba nit ñi yaakaar ne lii ci diine la bokk, ba lu ñu war a def la. Ba nit ñi la leen di jaaxal mooy nit kuy ñëw tey di naan gàmmu bokkul ci diine wala bidaa la. Loolu mooy mujj nekk luy jaaxal nit ñi. Waaye ku xam li nga xam ne moom mooy sunna, xam diine, loola du la jaaxal. Loola tax seen wax ya ñoom asalafu saalih dafa dëggu. Saa suñu reyee sunna rek bidaa dund. Maanaam bàyyi gi ñuy bàyyi sunna di ko rey, loolu mooy dundal bidaa, waliyaadu billah. Kon tuxal yii nii ak texte yi nga xam ne yu wér la, yu siiw la, yu leer la ci ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na leen xam-xam ci wàll islaam, nga xam ne du fàddu mukk, du nëbbu mukk ci ñoom. Bokk na ci qissa yooyee ci jamono yooyu, jamonoy saxaaba ya, nga xam ne bidaa mi ngi commencé di dugg ci xeet wi. Qissa ba xewoon ci jamono Ibnu Mas'ud ca Kuufa. Kuufa nekk sa al Iraq, dëkk buñ naan Kuufa. Moom Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu dafa mës a toog këram, fekk am na aw nit ñu nekk sa jàkka ja def ay cercle, am ñu leen jiite naan sàbbal leen 100, kabbar leen 100, wax leen laa ilaha illallah 100. Ñu yor ay mbir, ay xeer di ko wàññee, maanaam di sàbbal 100, di wax laa ilaha illallah 100, def ay cercle ci jumaa ji, ci jàkka ji, di def loolee. Abu Musa al Ash'ari radiyallahu taala anhu, ba mu gisee gaa yi di def loolu ci jàkka ji, te c'est la première fois, loolu amul woon ci lislaam, musuñu ko woon gis, dafa daw dem ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu wax ko ne ko: ah, yaa ngi toog fii dey, waaye nit ñi am na lu ñuy def sa jàkka ja, am na luñ fa sos. Abdullah ibn Mas'ud ne ko: yow lan moo tax terewoo leen? Qaala qultu xatta atika aba Abdirahman. Mu ne dama leen fa bàyyi ngir ñëw si yow wax la ko. Ci la Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu ne bërët daal di dem sànni leen ay xeer, ne leen: ma asraa halakatakum ya ummata Muhammad, ey xeetu Muhammad, yéen a gaaw a alku. Hadihi aaniyatu nabiyikum lam tuksar wa thiyaabuhu lam tubla. Seenub yenente bi mu fi jógee yàggul. Seenub yenente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu fi jógee yàggul. Kii di wax ak ñoom mooy Abdullah ibn Mas'ud, bokkoon ci ñi àndoon ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen bi mu fi jógee yàggul, ay ndabam a ngi fi sax yàqoogul, ndab yam daan jëfandikoo, ndab ya ñi ngi fi, tojul, yàquwul, yére yam daan sol ràppagul.
Ngeeni alku nii di sos ay mbir ci diine. Ñu ne ko ma aradna illa al xayr, Aba Abdirahman. Ñu ne ko cey, ñun lu baax rek lañ ci jublu, ah ñun de yiw rek lañ ci jublu woon. Comme ni ko ñu baree bari tey di waxee, boo leen fekkee ñuy def ya ñu sos ci diine wala ñuy wax loo xam ne lu ñu sos la ci diine amul firnde, boo leen waxee ñu ne lu baax lañ ci jublu, jaamu Yàlla lañ ci jublu. Ñii loolee lañ tontu woon, waaye lan la leen Abdullah ibn Mas'ud tontu? Kam min muridin lil xayri lam yudrikhu. Bari waat na nit bëgg aw yiw, bëgg lu baax te du sa yegg. Sa yéene rafet na, lu baax nga bëgg, waaye doo sa am lu baax, yeggoo ci lu baax loolu, ndax daa am charte boo bàyyi. Nit ki ngir mu yegg ci lu baax ci diine lislaam dafa am ñaari charte. Ba sa jiitu mooy yéene bu sell, Yàlla rek a tax ngay def. Waaye ñaareel charte ba nga def luñ la digal ak nañ la ko digalee. Bis boo bàyyee charte boobu nag, naan man daal sama yéene rafet na, lu baax laa ci jublu, te defoo lañ la digal ak nañ la ko diglee, da ngay sonn rek waaye doo am lu baax, iyaadu billah. Moo tax mu ne leen bariwaat na aw nit ñu bëgg aw yiw te duñ sa yegg. Looloo tax moom Abdullah ibn Mas'ud ba léegi daan na wax naan al iqtisaadu fi sunna xayrun min al ijtihaadi fi al bidaa aw axsan, aw kama qaala radiyallahu taala anhu. Mu ne nga yam si luñ la digal mu di sunna, nga yam sax moom moo gën fuuf ngay góor-góorlu ci bidaa di sos. Même boo see def lu baree bare bare di si góorgóorlu di si sonn, nga yam si sunna siñ la digal nga koy def, loolu moom moo gën fuuf. Loolu tax cheikh bi wax ne kon bidaa lépp lu bon la, dara baaxu si, lépp lu ñu ŋàññ la, dara rafetu si, comme ñenn ñi nuñ koy waxee. Mboolem luy bidaa dafay dugg ci li Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tere, comme ni ko xadiis yi ñu weesu, kullu bid'atin dalaala, bàyyiwul dara, amul lenn luñ ci tere. Loola waral al imam Malik rahimahullahu taala mi nga xam ne ñu baree baree bari ci sunu gox yooyee nee nañ ci ngiram lañu jokk, moom ci jëmmi boppam ay texte yu baree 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 bari ci di jaajje ak di tere lii nga xam ne moom mooy sos ci diine ak di wottuloo nit ñi bidaa. Imam Malik ku taroon ci lool la, ku taroon ci lool la. Moo tax dina yéeme lool aw nit ñuy askanoo ci moom ba noppi wuuteeg moom lool ci bunt bi, nga fekk leen ñu nekk ñu sawar ci bidaa, ñu sawar lool ci sos ci diine, ñu sawar lool ci ay pas-pas yu yàq yoo xam ne yu wuuteeg pas-pasul islaam la, yu wuuteeg pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala la. Loolu lu yéeme la, lu yéeme la. Moom ci jëmmi boppam moo daan wax naan ma lam yakun li asxaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam diinan fa innahu laysa lana bi diin. Lépp loo xam ne nekkul woon diine ca saxaaba ya, saxaaba yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay àndoom, mënta nekk tey diine, mënuñoo nekkal diine, mënta nekk sunu diine. Lépp looy diine woo tey yow jullit di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, xoolal ndax saxaaba yi defoon nañ ko, ndax nekkoon nañ ci. Bu fekkee nekkuñu ci woon rek, xamal ne du diine, bul sonn, règle la, xamal ne du diine. Bu doon diine saxaaba yi dinañ ko def, dinañ la sa jiitu. Bu doon aw yiw la, lu baax la, ñoo la sa jiitu. Comme nam daan waxee ne lan yusliha axira hadihi l umma illa ma aslaha awwalaha. Xeet wi dey amul lenn lu ko mën a baaxal, yéwénal ko, defar xeet wi ñu mujj ci ñoom, lu dul la defaroon xeet wi ba njëkk bu njëkk, mi saxaaba ya ak ña toppoon ci ñoom, ca la ñu nekkoon ba mu yéwénaloon seen dundu, yéwénaloon seen diine, tegoon loon ci yoon. Loolee rek moom moo mën a defar xeet wi ba mujjum jamono, ba àdduna di tukki. Kon al imam Malik rahimahullah ku taroon la ci bunt boobu.
Ku daan fatt bunt bépp bunt boo xam ne bunt buy ubbeeku la ci bunt bidaa ci lislaam, ak li ñuy tuddee saddu dharaa, lépp baare lépp loo xam ne dafa mën a yóbbu nit ki ci naka su dul noona, ku taroon la ci loolu. Te képp ku jàng téeréem da nga gis loolu. Képp ku géeju ci ngiram, maanaam rawatina ci buntu pas-pas, di nga gis loolu. Ba benn bis ku ñaan Abdurrahman ibn Mahdi, di boroom xam-xam bu mag, imaam, dafa mës a ñëw ci jàkka Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nit ñi di julli, la mu làmbaayoon, maanaam dañ daan dañuy tuddee rida, genre mbubb la rek ci ñun léegi, ndax dañ daan woddu di làmbaay la nga xam ne moom la sër ba mu làmboo woon, daal di koy dajale teg ko ci kanamam di julli. Maanaam mu def yaramu neen, teg ridaam di julli ci jumaa ji, ci jàkka Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Malik ba mu ko gisee dafa digle: waaw, kan moo fi nekk ci takk der yi? Mu ne: jël leen kële ngeen dem tëji ko. Ñu dem tëji ko. Gannaaw gi bi ñu xamee ne kii day ki ñu def lii day boroom xam-xam bu mag la, muy Abdurrahman ibn Mahdi, ñu indi ko ci al imam Malik, ne ko kii moo def la mu defoon sànq sa jumaa ja, nga digle na nañ ko tëj. Bi ko al imam Ibn Mahdi waxee ngantam, maanaam dañoo nekkoon ci jamonoy tàngoor, mu dindi ridaam daal di koy teg ci kanamam di julli. Te loole amul kenn ku ko defoon, amul kenn ku ko mës a def, mu nekk lu bees ci jumaa ji. Al imam Malik loolee mu tere ko, ne bul sos ci jàkk Yenente bi sallallahu alayhi wasallam lenn loo xam ne musu fee am, daal di koy wutal ngànt, daal di koy bàyyi. Waaye ci ak tënk, jubluwaay bi mooy ku taroon la ci bunt boobu moom al imam Malik, ci lépp loo xam ne lu ñuy sos ci diine la. Tey loolu maanaam nit ñi dañuy woyofal, maanaam ne lu simple la, maanaam nit koo xam dafa ñëw jël la mu yoroon yépp ne ko bàjj ci kanamam ci jumaa ji di julli. Waaye loolu ñàkk xew gi mu mësta xew ci jàkka ji, imam Malik ne ko lii bu ko defati ci jàkka Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon jubluwaay bi moo doon ne imam Malik ku taroon la ci buntu boobu, ci buntu ne diine ji buñ ci yokk lenn loo xam ne bokk ci li nga xam ne moom la siècle yi jiitu woon nekkoon di saxaaba ya ak ña toppoon ci ñoom. Jullit bi boo bëggalee sa bopp aw yiw ak yoon, na nga nekk ci loola, na nga nekk ci loola. Lépp lu wuteeg loola bidaa la, te bidaa bu ñaaw lay nekk. Comme dars bi dafa xaw a gudd, dañuy daldi taxaw foofu ba ëllëg insha allahu taala ñu dugg ci ñaareelu jotaay bi ngir leeral kadalika laytaay bi nga xam ne Cheikh Moustapha xafidahu llahu taala laytaay na ko téere bi, balaa ñuy dugg ci bataaxalu al imam Muhammad ibn Ibrahim rahimahu llahu taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.